Loolu moo indi ñu agsi. Bi ñu agsee nag fi moom, fekk boobu mooy guddik altine gi. Loolu mooy guddik altine gi, guddik alarba.
Waaw.
Guddik alarba.
Talaata ji guddi.
Maanaam bisu talaata bi ci la lii xew moom, wax xew yooyu. Sëñ Mat Lamin laaj gi mu laaj sëñ Cheikh Fatta ko, laaj gi mu laaj sëñ Maxtar Sylla, ak gis gi mu gis sëñ Modou Moustapha mu ñëw këram, mu dab ko ne ko faaw jéem a la xam ci sëñ bi dara. Sëñ Modou Moustapha maanaam yónneewul ci sëñ Cheikh Fatta ko, waaye mel na sëñ Maxtar Sylla moom dem na fa moom waxtaan ak moom ba xamal ko ne ko xam naa fa ma ko mujj a fekk. Léegi nag ci lañ ànd nag ñëw ci bërëb bi sëñ bi nekk. Biñ agsee nag, sëñ Maxtar Sylla moom moo yor làmp bi, boobu mooy lënd, ñu ngi ci guddik àllarba. Moo yor làmp bi, làmp fatafoor yooyu ñu daa yor. Biñ agsee ba mu duggee rek la daal di dëpp moom fay làmp ba. Sëñ Mat Lamin ne ko jox ma làmp bi ma xool, nangu koo jox. Nee na sëñ Mat Lamin moom daal di jege nuyoo, fekk booba nee na boo duggee rek yem ci moom. Xam nga sëñ bi daa mel ne ci jàkk ci sijaada bi la ko defee. Xam nga naari gànnaar dinañ wax ne ñoom ci sujjóot la delloo. Man loolu man gëm naa ko. Ndax nee na sijaada bi ñu ko fekk, téere yaa ngi ci kanam, téere yaa ngi ci ginnaaw, agut ci lal bi. Xam nga moo tax biñ duggee ñu njëkk a jot maanaam tànkam yu sell ya, radiyallahu anhu wa ardaahu. Sëñ Mat Lamin nag nee na moom bi mu laajee sëñ Matar si lamp bi nangu koo jox, dafa dal di nuyoo: assalaamu alayka ya xadima rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa radiya anhu. Nee na tontuwut. Nee na mu dal di dugal loxoom, dal di yem ci sëñ bi moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Bi mu yemee ci sëñ bi teewut mu nuyoowaat: assalaamu alayka ayuha seyxu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee na tontuwut. Nee na ci la ànd ak sëñ Maxtaar dem leeral sëñ Modou Sow, fekk moom ma ngi ci buntu kees gi moom di leen xaar. Wax sëñ Modou Sow lañ def ne ko nuyoo nañ, leeral ko. Sëñ Modou Sow ne sëñ Maxtaar jox ma làmp bi, mu jox ko ko. Bi mu agsee moom sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu dal di dugg, dégg nga, làmb ko, daj ko, xam ne nag lay xew xew na. Mu dal di tudd Yàlla, dal di wax ne laa ilaha illa Allah, laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sëñ Mat Lamin noonu la ko nettalee. Nee na nag daal di nag tàmbali nag waajtaayu nag indi ko fii ci Touba. Sëñ Mat Lamin nee na dana ma, wala boog loolu sëñ Baaraa ko nettali, nee na dafa wax sëñ Mat Lamin ne ko toogal xaar ma fii.
Toogal fi moom, waaw.
Daal di woolu Cheikh Mouhamad Fall, mooy ki ñuy wax Mouhamad Touba, mooy Mouhamad Ibnu Abdurahman Tandaxi, moo daan noddal sëñ bi. Mouhamad Ibnu Abdurahman Tandaxi moom yi mooy ki ko waajal, sëñ Mat Lamin jàppale ko, ñoom ñaar ñoo ko waajal. Sëñ Modou Sow dafa wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko bu Mouhamad Fall ñëwee ngeen tàmbali ko waajal. Moom nag ginnaaw sëñ bi xam nga dafa nekkoon ci loxoy tubaab yi, moo tax mu doon dem doon ko leeral njiitul tubaab yi. Sëñ Cheikh Fata comme commandant bi lay wax, xaw ma nag commandant fa nekkoon, xaw ma ku fa nekkoon, waaye kooku moom sëñ bi sëñ Modou Sow ànd nag sëñ Balla Cero. Fekk na woolu na itam sëñ Basiru. Sëñ Basiru ba muy ñëw it ànd ak sëñ Cheikh Xari Jeng, nga xam ne yaakaar naa nijaay la ci moom. Sëñ Balla Coro ak sëñ Modou Sow nag bi ñu demee waxtaan ci commandant bi, moom mag ñi dañ daa wax ne moom gëmu ko woon, ndax ñoom lu ne jéem nañ ko ngir maanaam jële fi sëñ bi mu tëleen. Moo tax ñëw na ba agsi ba gis ko, xam ne nag kon loolu kon ndakate am na. Sëñ Modou Sow wax ko ngir ne ko dañ ko bëgg a yóbbu Touba, mu ànd caag ñoom bindal leen kayit wa ko yóbbu. Moom sax da leen waxoon ngeen xaar bu ëllëg, waaye nag sëñ Modou Sow ne ko loolu mënta ne, loolu moom bu amee yeneen i mbir mën na ci xaj. Mu daal di ne kon bismillah, may leen. Sëñ Modou Sow daal di koy fekk na booba sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak Mouhamad Ibn Abdurahman Tandaxi moom yi ñi ngi ko doon waajal. Ñoom sax nee nañ dañ ko fekk mu set wecc, waaj ba jekk, amul lenn luñ koy defal. Waaye nag ginnaaw lislaam am na lu mu digle ci lu mel noonu, moo tax nee na ñu dolli ko waajal, dolli ko setal, dolli ko dégg nga laabal.
Solal ko mbubb yu jekk, wut lal boo xam ni maanaam lal la ab lal ab matelas lañ ko defaral, maanaam teg ko ca. Oto boo bi ko doon yóbbi nag mooy oto sëñ Balla Coro boobu yi nga xam ne sëñ Basiiru, sëñ Cheikh Fatak nee na dama wax ne naa dem jëli ko. Bi ñëwee dajaa def pexe, ndax fekk na booba mbooloo mi ñu ngi ci buntu kër gi ci kanam jàkka ji, waaye da leen a wax ne sëñ bi nee na ngeen dem ca buntu ginnaaw ba. Moo tax oto bi bi muy ñëw maanaam mi ngi juyoo ak ñoom, waaye xamuñu lu ko tax a jóg. Oto bi ñëw ci bunt bi, fekk buntu boobu sax buntu bi mu taxaw, sëñ Cheikh Fatak nee na fan yooye la ko sëñ bi defarlu. Nee na sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall la wax ne na fi yett fii ab bunt. Ba mu ko yettee itam nee na kenn jëru fa ba ni fa sëñ ba génnee jëm Touba. Nee na nag booba fekk na guddi gi sori na, nee na nag ñu daal di ànd yóbbu ko indi ko fii ci Touba. Bi nga xamee ne loolu xew na itam, sëñ Mat Lamin wax na ne ñi ko doon génne moom juróom benn lañ, mooy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, maa ngi wax sëñ Bassirou, waaye sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi moom yi, ak sëñ Cheikh Khary Dieng, ak sëñ Cheikh Fat Takko, ak sëñ Makhtar Sylla moom yi, ak sëñ Saïd Mbakke moom it. Ñoo ñëpp ay ñi jegewoon sëñ bi lañ ci kër ga. Sëñ Saïd Mbakke nee na biñ ko yóbboo nag du ñëpp a dem, sëñ Modou Sow dafaa des, sëñ Cheikh Fat Takko it dafaa des, sëñ Mat Lamin moo dem ànd ak sëñ Basiiru ak sëñ Makhtar Sylla ak Makhtar ak Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi. Nee na nes tuut nag ñu agsi fii fi Touba, oto bi nee na dara gàllankooru ko, dajewuñu ak dara itam. Waaye bi ñuy génn njaareem dañ ko wax na nga fay làmp yi ba bañ génn dëkk bi, ndax boo bëgguñu kenn xam ci dara. Njaareem moom dem nañ ba ca suba sa, ba ca tisbaar ñu doog koo yëg moom, xamuñ ci dara moom. Ñu agsi fii itam nee na nag fekk na ba ñuy déparé foofe rek, sëñ Mourou Moustapha yabal na sëñ Abdoulaye Diop law na lew na ne ko nga dem yëgal ko borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti guddi googu am na bëkk néegam boo xam ne bu ñuy wax sëñ Madiabel, am na sunu maam joo xam ni kookee moo ko nettali ne ko keroog kees gi nga xam ne moom la yor, ndax kees gu ne daa am bëkk néeg bu ko yoroon. Nee na kees gi mu yoroon keroog fa la borom Daarul Muxti fanaan. Waaye nee na biñ jullee timis rek da ko ne nag ma defaral café ndax damay jàng alxuraan. Nee na waaye mi ngi bagg nga xam duggut ci néeg bi, mi ngi sol ab turki nii di bagg di dem ak a dikk. Ba mu yàgg mu ne ko da ngay dem toog ca buntu kër ga, boo gisee ab oto nga ñëw wax ma ko. Nee na bi mu ñëwee toog ci buntu kër gi itam di xool, nee na léeg-léeg ma gis luy xuy, léeg-léeg ma gis luy xuy, ba mujj mu wóor ma lee moom bëti woto la. Nga xam ne bu ma nee ko gis naa luy nuroog bëti woto du ma juum, ma ñëw ne ko gis naa luy nuroog bëti woto de. Nee na mu dal di génn kër gi nga xam ne duggaatut ci biir. Waaw, nee na ndaw li bi mu ñëwee dane ko sëñ Modou Moustapha nee na sëriñ bi nee na ngeen tase Touba, mu dal di dugg. Noonu itam lañ yebale sëñ Cheikh Fët Takko, sëñ Cheikh Xëri Jeng moom lañ yebal ngir mu waxi ko sëñ Mbàkke Buso ca Gede. Yónnee itam ci sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma ca Ndindi. Yónnee itam ci sëñ Daam Abdourahman Lo ca Daarul Alimul Xabiir. Yónnee itam ci sëñ Mandumbe. Yónnee itam ci sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy Firdawsi, ak sëñ Baara Gay doomi mbokkam moomee. Nee na ñoom ñëpp nag sëñ Mat Lamin neen li ci gën a yéem mooy ñoom ñëpp daa mel dañoo dajaloo ci diir bu gàtt, lépp daje na, maanaam lépp xew na ci guddi gi te kenn yëgagu ko te dara yënguwut itam. Ñoom ñi bi ñu agsee nag ci lañu xalaat fan lañ ko war a denc. Sëñ Cheikh Fatak ko wax na ne borom Daarul Muxti wax na leen ne fii de waxoon na ma ne alquran la fi dëkkal, mooy fii mu nekk tey. Nga xam ne ba mu njëkkee ñëw ci dëkk bi itam foofee la wàccoon, foofee la jullee woon julli ki iid ga ca waaw ca ba mu fi njëkkee ñëw. Ci loolu nag kon lañ tàmbali nag di ko waajal. Sëñ Mbàkke Buso mu baax moom mooy ki ko mooy li ñuy wax jullee moo ko def, radiyallahu anhu wa ardaahu.
Bi mu ko jullee itam sëñ Mbàkke Buso moo wàcc ci pax mi ngir nangu ko, moom ak sëñ Mouhamad Lamine Gaye ak sëñ Mandumbe. Sëñ Mat Lamine Jóob Dagana nee na maa leen ko doon jot li maag Mouhamad ibn Abdurahman Tandaxi, waaye Mouhamad ibn Abdurahman Tandaxi moom daa mujj wàcc moom it di leen jàppale. Ñu lalal ko ay laytaayo mbàjji, dégg nga, defar bërëb ba mel ne kër goo xam ne moom ci këri àjjana la sax nag, rawdatun min riyaadil janna. Waaw, nee na nag bi ñuy noppi rek ci la fajar di jot, nu julli. Sëñ Mbàkke Buso moo leen jiite. Borom nu Buso moom daa wax ne borom Daaru Muxti moo leen jiite, waaye sëñ Mat Lamin moom da ko fekkee. Ñi ci des ñi ko nettali daa mel ne ñoom fekk wuñ ko. Moo tax sëñ Mbàkke Buso moo leen jiite. Borom nu Buso bi nag wax na ne borom Daaru Muxti sànni na ay kàddu, waar leen, delloo leen ci Yàlla, xam leen ne kat moom sëñ moom waajaloon na boppam. Waa dëkk bi nag booba yëguñu li xew, waa Njaaréem noonu, ñii ko fekk képp ñoo xam li xew. Waaye dëkk bi moom bañ xëy suba rek gis jalaw jalaw jeeg ak soldaar sa ci lañ tàmbalee xam ne kat mbir xew na. Waa Njaaréem moom sëñ Cheikh Fa Takko nee na borom Daaru Muxti ba mu agsee ca tisbaar ja la ne ko demal wool ma soxna Fat Takko. Bi mu ñëwee nee na mu waxtaan ak moom ne ko soxna Faati day sëñ bi dafay jóge. Ne mu ne ko mbaaru tubaab yi dañ ko yóbbooti am fu mu dem, mu ne ko déet, daa ñibbi Tuuba, daa jël ci boromam. Nee na mu tàmm nag yuuxu, ba mu yuuxoo nag nee na mu ko waaw boo yuuxoo kon ku ci fu ñuy dalal. Nee na mu daal di noppi. Moom nag moo dem wax ko waa kër ga jigéen ña. Jigéen ña bañ leen ko waxee moom def genn kàddu rek, ñëpp yuuxandoo rek. Waa kër sëñ Mandumbe dégg ko ñoom it yuuxu, waa kër maam Cheikh Fall di ko dëkk bépp di riir, dégg nga moom. Xew-xew boobu nag xew-xew bu doy waar la moom, xew-xew bu doy waar la boo xam ni keroog la àdduna wéet, keroog la àdduna ñàkk barke, ni ko sëñ Moussa Ka waxee, nee na àdduna wéy na, kenoom ya wor na, jënam ya naay na, ngir Bàmba dem na. Àdduna rus na, mbaaram ma rës na, sëngeem sa toj na, ngir Bàmba dem na. Àdduna rës na, barke ba dem na, waaw, meññet ma saay na, ngir Bàmba dem na. Àdduna wéy na, sopp ko wéy na, gedd ko jot na, ngir Bàmba day na dem na. Keroog ku mel ne Cheikh Mouhamadou Abdullah Alawi dafa wax ne keroog la nit ñee waa barsaq, nee na keroog la murid yëpp ñee ñi ne barsaq, ndax am na gan goo xam ni ñoom doyuluñ ci. Walakinna ni lam ulfi illahu mayitan bihi xasada al axyaau ahla al maqabiri. Ñenn ñit ne moom sëñ bi demul fenn moom, ko mel ne Cheikh Ibrahima Diop Masani dafa wax ne man qaala qad dahaba alxadimu dafina faqad iftara ithman alayhi mubina. Hada ibnuhu lhaadi Muhammadu Mustafa waritha alxilaafata wal makarima fiina. Ku ne dem na wax nga loo xam ne moom xamoo ko. Xam nga sëriñ bi mag ñi Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne ku nekk ak moom rek ku ko gis rek da nga ko sopp, rawatina ñi ko miinoon, ñi ko xamoon, mu doonoon seen wéeruwaay ci lépp, doonoon seen sowuwaay, lu leen jaaxal rek ci moom lañ koy lijjantee. Kooku maanaam buñ xëy suba gisatuñ ko faw mu doon mbir mu rëy rëy. Ne gis nañ sëñ Moussa Ka ni mu ko misaale ci boppam, wax ne gumba gu ndaw gu mën la fer, ndeyam ne mes, lu ngeen ci xam. Xam nga gumba gu ndaw goo xam ne moom feragul, ndeyam ne mes, ne te amagul ku ko womat, te xamagul yoon wu jubit, te mënta daw baraw lorit, te xel ma dof, nopp ya tëx, xol bay xalam di firfiri, rangoñ ya yor di carcari, cër ya ca des di bërbëri, di jéem a jëf te ruuga lax. Bis bu xëyee dëgg mu di jooy, baa muy yërëmtalu ba yooy, soo ko gisee gët ya di xuuy, mbaa muy palamtu lu mu sax. Xam nga kooku sëñ bi ci tumuranke la nekk. Foofu nag la mag ñëpp nekkoon ginnaaw sëñ bi. Ñoom ñëpp it jooy nañ ko ci ay xasida yu doy waa yoo xam ne yu yéeme la. Cheikh Ibrahima Diop, Cheikh Mouhamadou Diop Dagana wax na ne moo ko njëkk a defal ab marsiya. Marsiya boobu moo tàmbalee ci mada cheikhu lil mawla alladi kaana yacbudu wa qad kaana yadri annahu laysa yabadu Fa chammara yaraa min ridallahi maqtadat awamiruhu mithlu lmanahi wa yumhilu. Ca biir lay wax ne walaw jaasa an yufda fadaynaahu gayra an madat qablahu saadaatu turran wa ma fudu ala innahu in gaaba anna bi jismihi fa ma gaaba anna xayruhu almutajaddidu. Nee na bu doon kuñ mën a jot ak suñ jëmm yi moom ñun ñëpp danañ ko jote suñ jëmm yi. Ibnul Mualla al Xasan itam defal na ko marché bu gudd bu am solo boo xam ne ëpp na 100 bayit, mat na 102 bayit. Moo tàmbalee ci sabilul mawti gaayatu dil xayaati fa ma baada al xayaati siwal mamaati. Ci biir moom it wax na ne la in kaana alxadimu ajaaba daa'i maniyatihi ala raghmi shunaati faqad sabaqat ijabatuhu qadiman munaadillahi min qabli alhudaati. Ba àgg ci wax ne fa asbaxa faqduhu ixda dawaahi wa xatban kaalihan nacyu nuaati madal abdul xadimu xamida saayin naqiya sirri min shawbil hanaati. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ndeysaan doom ju baax jooju itam defal na ko marché bu am solo, moom it wax te mooy tàmbalee ci busraaki yaa arda tuuba, busraaki yaa arda tuuba al yawma nilti ala kulli l bilaadi bi hada cheikhi kulla ula. Ci biir wax na ca bayit bu am solo, dafa wax ne in kaana da cheikhu amsa al yawma murtaxilan fa madxu xayril wara qad saara murtaxila. Nee na bu fekkee sëñ bi maanaam dellu na ci boromam, da ngeen xam ne kon tagg rasul lay jóge na fi moom sallallahu alayhi wa sallam. Nekk noonu Ahmadu ibnu Cheikh Ahmadu ibnu Saïd itam ñenn jàpp ne xëy na mooy sëñ Mandumbe, moom it defal na ko marché bu am solo, moo tàmbalee ci yaa aynu way xaki maa li dam'i ka jaari yajri ka munhallil xayaa midraari. Xasida gu gudd a gudd, dunya garurun laysa yurja safuha wal gadru aadatu dahrina al gaddaari. Ba àgg ci abki alayhi min addumuuci taxarruqan abki alayhi bi madmain midraari abki ala cheikh almala tuula almada abkihi fi l asaali wal asxaari fa laqad bakathu alyawma amlaaku sama wahtaza arshu mukawwini al aqdaari. Wax ne adduna sépp jooy nañ ko, asamaan seeg malaayka yeeg, xasida gu am solo. Ba tey sëñ Moodu Buso moom sëñ Mbàkke Buso itam defal na ko marché bu am solo, moo tàmbalee ci ak kusuufun am ixtilaalu bawaari dahamal qawma am xaraabu diyaari am qusuurun xallat sawaa'iqu fiiha am uyuunun gaarat buaydan fijaari bal li faqdi cheikh albariyatu xaarat fatanaadaw wa tawafu fi lqifaari wa tabaakaw taxki banaata laboni. Ba tey ku mel ne waa Madinal Munawara yónnee nañ ko ab marché boo xam ne xam nga moom da leen a ñaanal, booba la fa gaañu doy waar yu ñuy dugg, mu ñaanal leen mbir ma am ñu am tawfeex lool, moo tax ñu daa bindanteeg moom. Biñ déggee xew-xew bi itam defal nañ ko marché bu am solo boo xam ni xaadil Madinal Munawara moo ko signé ak naibul qaadi mooy ki topp ci moom, ak maire ba, ak cheikhul masadiya, cheikhul farrashin, cheikhul muaddinin, cheikhul aghwa, cheikhul xutaba, ñii ñoo ko signé. Moo tàmbalee ci maata tuqaa wal ilmu wal irfaanu waswadda min baadi diya suudaan. Ne maanaam ragal yàlla tey moom dellu na ci boromam, xam-xam it dellu na ci borom, irfaan it dellu na ci boromam. Suudaan itam muy réewi nit ñuul itam ni mu leere woon tey xëy na la dem këriis. Lamma qada cheikhul masayixi naxbahu wa qada lima yaxtaaruhu ba àgg xasida gu am solo. Cheikh Ahmadu ibnu Muhammad Tambadit, ñeneen wax Tambidu, ñeneen wax Tambat, waaye moom it defal na ko xasida gu am solo goo xam ne moo tàmbalee ci tabban li qarnin jadidin lam yakun fiihi cheikhun yuaaliju daa al qalbi yashfiihi. Xasida gu am solo. Waaw. Cheikhun yurika uyuba nafsi jumlataha wa yalfidu durra wal yaquuta min fiihi shuhudu majlisi hada cheikhi ma adabin fawzun wa gunmun wa qurbun duna tamwihi. Ba àgg ci yabki alayhi kitaabullahi fi abadin bukaa faqidi man qad kaana yaxmihi. Mais alquran moo ko njëkk a jooy radiyallahu anhu wa arda. Nekk noonu muy dem rek duut sekk moom Ndar gis nañ mu defal ko moom it marché bu am solo. Sekk moom Muxtaar la aral aysa lin nufuusi yatibu baada man lin nufuusi minhu xabibu. Ba ci Cheikh Hamid ibnu Xusmaan al Fuuti Tullari itam defal na ko moom it marché bu am solo.
Jara damu min ayni wa xanna kaibu wa fi lqalbi minni lawatun wa lahibu. Foofu la tàmbalee. Kon noonu la demee woon, muy dem goo xam ne bu doy waar la. Mag ñi sëñ bi moom maanaam biñ ko noppee gis ci zahir rek lañ ko tàmbalee damm. Gis nañ ko mel sëñ Mansour Diaw nga xam ne moom ñoom dañoo tàmbali ñëpp nag di wax nag Touba, nga xam ne yitte yëpp daa jëm Touba moom. Bu moom Touba moom gis nga xasida bi bari da cee tàmbaliwaat ñu di sopp ak bëgg a ñëw Touba. Sëñ Mansour Diaw gis nga xasidaam googu tàmbalee abki ala bu'di Touba daari qudwatina qutbil kiraami habibi malikillahi. Maanaam sori gi ma sori Touba daal maa ngi jooy ngir sori gi ma sorenteeg Touba. Sëñ Issa Diène gis nañ mu wax ci wax yu kii Cheikh Ibrahima Diol Mashari: ida taaba fi layla hawan li muhibbiha fa ma taaba li illa suran li ximaaka wa in kaana dikraha siwaakan li shaiqin fa laysa siwaaki ya malaadu siwaaka uhibbu min al aswaaki xaqan araakaha laalliya in qultu araaka araaka. Dama xamul ne waxtu yi fu mu toll sëñ Amdi.
Moom kay moom sëñ bi.
Waaye maanaam ma taxaw ci lu mujj li mooy am na bayit yoo xam ne day wax ne sëñ bi moom jógewu fi, yooyu mat naa taxaw. Li tax mu mat a taxaw mooy day am ñu ci wax ay wax yoo xam ni yu doy waar la, yoo xam ne ñàkk xam ak di ci tuumaal yoon weeg yu ni demee. Loolu nag ci tënk ko rek, xëy na lépp du fi xaj.
Waaw, 10 minute ak juróom.
Waaye li 10 minute ak juróom. Waaw, li ci mat a xam mooy faaw war nañu njëkk xam lan mooy al mawtu ci suufiyanke yi, lan mooy li ñuy wax génn àdduna ak dee ak noppalu, yooyu nañu ko waxee noonu. Loolu moo lan nan la jub suufiyanke yi jublu. Suufiyanke yi danañ ko wax jublu ci léeg-léeg maqaamul mahabba, léeg-léeg ñu jublu ci itam ruux goo xam ne daa set wecc ci bëggi-bëggi àdduna yi ak mboolem maanaam xemmemteefi àdduna yi ak bànneexi àdduna yi ak sikki bakkan yi. Léeg-léeg itam ñu wax ko fi ne du ko tuddee masalan al mawtul abyad, jublu ci xiif koo xam dem na ba daanaka lekk du maanaam du yitteem ak regg. Léeg-léeg ñu wax ko jublu ci al maw di ko tuddee al mawtul axdar ci misaal, jublu ci lubsul maanaam jublu ci maanaam koo xam ne dafa dem ba ay yére du doon jafe-jafem, nga ne sol yére ñàkk sol yére moo yem ci moom daanaka. Léeg-léeg ñu ko tuddee al mawtu masalan, am na lu ñu tuddee al mawtul aswad, mooy mën a gàddu lori nit ñi. Am na lu ñu tuddee al mawtul ahmar, mooy juyoog bànneex ci misaal. Am na lu ñu tuddee al mawtu al jaamia, nga xam ne fi ne réer léeg-léeg sax ñu tudde ko mawtu fi ne. Wa kullu mri'in lam yaxya bil ilmi qalbuhu fa laysa lahu ba'da al mamaati nushuru wa fi l jahli qabla al mawti mawtan li ahlihi. Kon loolu yi mat naa xàmmee. Ñaareel bi itam fi ne ci alquranul karim dañ fekk ñoo xam ne tey dañuy dund di jox di dox seeni soxla, di lekk ka naan, suñu borom tuddal leen ñu faatu. Innaka laa tusmiu al mawta, loolu am na ci alquran. Sayyidna Ali gis nañ mu wax ne annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Nit ñëpp dañoo faatu, ñii dund daal mooy ahlul ilmi. Jëmmi loolu buñ ko xamee lan mooy mawtu ci gàttal rek ci suufenke yi, war nañoo xam ne lan mooy bakkan fi ne, lan mooy nafs. Nafsu gàttal gi mooy fi bànneex yi àdduna yi daje ci doomu aadama, loolu lañ koy firee. Waaye bu dee ci alquran am na ñetti maanaa yu bokkul. Léeg-léeg ñu wax nafsu jublu ci jëmmi mbir mi, nafsu say moo tax ñu koy askan ci suñu borom. Wa yuxadirukum allahu nafsahu kataba ala nafsihi arrahmata taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika. Nga xam ne suñu borom day am nafsu. Fi ne tey ki nu bëgg a indil jafe-jafe nee na kullu nafsin daiqatul mawti, wax ne dara génnu ci foofu, moom it mën naa am beneen jafe-jafe, mooy suñu borom nee na am na nafsu, te kooku kenn ñi ma ko askan moom ci mawtu moom fu ko def mën na la génn ci diina ji. Kon du kullu boobu, du kullu boo gis rek day firi ne maanaam dara génn ci. Fi ne Subki def na téere bu am solo boo xam ne da ko tudde ahkaamu kullu wa ma alayhi tadul. Kullu du jegeen waxtu day firi lépp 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 lépp. Gis nañ ci alxuraan sax ñoo xam ni suñu borom ci mu wax ne bu leen wax mukk ne faatu nañ, bu leen wax ne wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun, te ñu ngi leen denc, Faatuwuñ mukk.
Waaw.
Ak ci beneen bërëb mu ne bu leen njortu mukk ne faatu nañ, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquuna Farixiina bi ma ataahum allahu min fadlihi. Nafsu léeg-léeg alquran wax ko jublu ci maanaam jëmm ji nga xam ne daa boole jëmm ji ak roog yi. Loolu léeg-léeg mu wax ko. Léeg-léeg itam mu jublu ci, dégg nga, loolu am na misaal yaakaar naa jëruma ci tax. Léeg-léeg mu jublu ci jëmmi ruugi képp rek, ruugi képp. Ci misaal, wal malaikatu baasitu aydihimu axriju anfusakum. Xam nga loolu booy faatu, xam nga bu ne nafsu bi génn, loolu kon ruugi la jublu. Xam nga fi ne bu ñu nee man qatala nafsan bi ghayri nafsin, foofu moom jëmm ji ak ruugi lañ jublu. Kon nafsu daa am ay maanaa yu baree bari yoo xam ni yu mat a xam la. Loolu nag boo ko xamee ba noppi nag, nga xamit ne am na ñoo xam ni ba àdduna soo ba léegi ay junni junnaat ñi ngi fi tëdd faatuwuñ. Iblis ci ñooñu la bokk. Du suñ borom moo ko wax ci alquran ne ko fa innaka min al mundarina ila yawmi al waqti al maalum. Al imaam al Baghawi wax na ne am na ñeent ñoo xam ne ñu ngi dund ba léegi ci maalimu tanzil. Ñaar ñi ay yonente lañ, mooy Xadir ci lim jàpp moom ne yonente la, ak Ilias alayhi salaam. Nee na waaw, dafa ne ñaar ñi ñu ngi ci kaw suuf, Xadir ak Ilias, ñaar ñaa ngi ci asamaan sax, mooy Seydina Isa ak Seydina Idris alayhi salaam. Loolu boo ci boolee ku mel ne Haruta ak Maaruta, ñenn jàpp ne ñi ngi dund, ak Iblis it jàpp ne mi ngi fi. Dégg nga, maanaam xëy na buñ demee ba àgg ci mujjub jamono foofu la ñu faatoo ñoom. Dégg nga, Dajjaal itam mel na ne mi ngi fi itam. Xadiisu Tamim Daari, dégg nga, bi imam Muslim nettali ak ñeneen ak ñeneen, Sayyidina Muhammad booba Tamim Daari daa ñëw nettali ko alayhi salaatu wasalaam, mu woo dëkk bépp di leen wax ne Tamim nettali waatal mbir mi. Bi muy nettali wax na leen ne kat damaa gis danoo réer ci géej gi ba àgg ci benn maanaam île boo xam ni maanaam xamuñu lu fa nekk. Ñu dugg rek gis benn waay boo xam ne moom kawar da ko wër fépp, kenn xamut moom lu mu doon. Ñu mu ne leen maay aljassaasa. Ñu tàmbali ko laaj, moo leen dugg leen ca fële ngeen fekk fa waaja, ngeen wax ak moom. Waaja ba mu fekkee ci gàttal rek dana leen inni anal masih, maay masiixu dajjal, dinaa génn. Fekk laaj na leen ay laaj yu baree bare yoo xam ni ca lay xamee fi mbir mi toll. Kon loolu man moom xam nañ ni kon am na ñoo xam ni kon ñi ngi fi bu yàgg ba léegi. Léegi nag li yi sëñ bi wax nag, sëñ bi fi mu tudd mbirum maanaam maxwul mawti ay bërëb yu baree bari la. Léeg-léeg mu saxal ko bi matxihi afuuzu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti. Waaye léeg-léeg itam mu ñaan suñu borom dàqal ko tayyib xayaati bila mawtin wala dararin wajal bi fadlika mukthira bi qurbaana. Léeg-léeg moo tax mu wax ko fi ne lëkkale ko ak baqaa. Baqaa ab maqaama la ci maqaamee gaa yu baax yi, ca la ambiyaaw ya nekk. Ñi ci ak seegut ñoo nekk ci xaalu fanaa ak yeneen maqaamaat yi, waaye baqaa moom mooy xaalu ambiyaaw yi, nga xam ne mooy ru'yatul abdi qiyaamallahi fi kulli shay, nga xam ne yàlla lay gis ne lépp yàlla koy jëf, mooy jeexital ci lépp. Dootu gisati sax ne lenn am na jeexit ci kawnu bi. Maqaam moom yi nga xam ne maanaam mooy al qurbul mufrit rek, nga xam ne mooy li xadis bay junj: kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsiru bi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Dégg nga, gis nañ ci alxuraan suñu borom wax ne yuadibuhum allahu bi aydikum, nga xam ne yàlla mooy jëfe ci yéen. Falam taqtuluhum walakin allaha qatalahum, te saxaaba yi ñoo doon faat. Wa ma ramayta iz ramayta walakin allaha rama inna alladina yubayiunaka innama yubayiuna allaha, bokkut ak ka annama. Loolu mooy xaw a junj maqaamam baqaa moom yi nga xam ne sëñ bi am na fu mu ko junj, li mu wax ne wa annahu laysa yuathiru layaat fi atharin ma gayru xaaliqil ibad, nga xam ne amuk yàlla gi képp dañuy gis ne moo am, keneen amutul. Xaal boobu yi nag de boo seetloo bërëb yu bari yu sëñ bi wax wàllu ne moom du fi jug mukk, da ciy tuddaale wàllu baqaa. Ci misaal, mallakani maa laa yabihu anni wa qaada lii baqaahu bil manni. Ci ñaari bayit mu teg ca maxaa mamaatan qad naxa nufuusa Maa dee gi gaa ñi dee, xam nga bokkut ak nag ma gaa ñi bokku ñuy dee, xam nga. Am ñoo xam ne bañ dee kenn xamutul amoon nañ ci kaw suufam déet, ñooñu dee nañ moom saa rek baatin. Waaye Juróomi waaye day am ñoo xam léeg-léeg ca bëy dee ci topp boo seetloo baqaa boobu da ciy feeñ.
juróomi.
Ila siwa nafsi intihaau mawti naxan nufuusa kullaha bi fawti lam tanxuni muqaddamatul mawti wa qad rafaatu bil baqaa'i sawti mawtu alladina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu tursi anil mawti baqaaullahi. Lii lépp mooy xaatimatul munaajaat. Xaatimatul munaajaat lu leer la te wér te amul benn lënt bu ci ne, maanaam ku amutu tawfeex képp moo ci moo du dégg la jëne na ma jégal. Waaw, na amul len. Ñaareel ba itam yee ci sëñ bi wax ci mujj ga Kaaba ga yooyu, maanaam tuddul Kaaba moom baytullahi la wax, waaye lam ci wax it boo seetantalee ba wax ja daanu dana leer ci yow. Xam nga am na xadis bi wax ne, xadis ba mu bari naa seeraat wër gi, waaye am na xadis bi wax ne mujj jamono Kaaba gi dañ koy yëkkati, dañ koy yëkkati. Xam nga buñ fa yëkkati nag jaar fii Touba jël sëñ bi jël murid saadiq, xam nga tudd na fa al murid saadiq yëpp, bu ko dee nu dem fekk jël na yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga loolu lu leer la, amul jafe-jafe daal. Ndax xam na xadis bi wax ne des koy yëkkati moom yonente bi nekk ci, bu ko dee mu jaar fii jël nu insha allahu taala. Ndax xam nga ci mujj ga wax na ne maal muridina sadiqina yu demee noonu, xam nga loolu lu am solo. Kon loolu xëy na du mën a kii, waaye seet naa ne lépp lu fu mu ko waxee baqaa lay àndal, maa maqaamam baqaa lay junj. Loolu sëñ wax na ko bare, ndax sëñ bi daa seey ci boromam. Xibtu anil muluki lil mumalliki, xibtu anil akwaani fil mukawwini, xibtu anil akwaani bil mukawwini. Wax yooyu wax na ko ba tàyyi, ba tàyyi. Mooy dégg nga kainan bainan, ni mu ko wax abdan xadiman fil buxuuri kainan bika ma al xalqi hunaka baina. Nga xam ne mi ngi ak ñoom waaye nekkut ak ñoom. Ba muy jóge ca géej ga la wax ne foofee fa la suñu borom fa la bakkanam des, maanaam jëmmi nafsu li ñuy wax nafsu moom da koo rey ba mu dee foofee moom. Moo tax mu nekk ruux gu sell gu nekkoon ci kaw suuf, nga xam ne itam gisutoo nit leneen am na mbaa keneen am na ci al te lii xëy na duñ ci mën a taxaw, waaye alxuraan moo ko fees. Alxuraan day gis muy wax ne afaraytum ma taxrusuuna a antum tazraunahu am nahnu zaariuna, maanaam yéen yéenay bay wala man yàlla may bay. Dégg nga afaraytum ma tumnuuna a antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquuna afaraytum annaara allati tuuruuna a antum anshatum shajarataha am nahnu almunsiuuna falyandur linsaanu ila taamihi anna sababna almaa summa shaqaqna larda shaqan fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadban. Nga xam ne lépp day mel ne yàllaa koy def, nga xam ne yàlla mooy ki fi des dëgg-dëgg. Huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal baatin. Maqaama moomu nag maqaamam gaañu baax ñi la, ñoo xam ne ñoom leer na ci ñoom tax te xam nañ ko. Léegi ku fa aggut nag li baax mooy nga maandu ci lu mel noonu. Kon loolu mel la ci maanaa yi léeg-léeg bu sëñ bi waxee li ñuy wax ñàkk maa ak desam, waaye léeg-léeg itam mu am loo xam ni fa mu koy waxee xew-xew la woon boo xam ni maanaam daa waroon na jël bakkanu doomu aadama moom suñu borom musal ko ca. Loolu mën nañ ko dégg ci lu mel ne li mu wax ne dafaa baaqin laa yazaalu xayya mawtan naxaani wa kafaanil gayya. Loolu it ba tey lu bari la. Fi mu ne léeg-léeg mu wax ne faatu gi dañ ko tuxal jëme ko ci buur bii wala tubaab bii. Léeg-léeg sax mooy ñaan ñu tuxalal ko maanaam laka xayaati fak fiha kulla alam wa mawtiyan qul sarmadan liman zalam radattu lil aadaai qataan mawti aamal wabaayi yaa samia sawti. Bi mas mi ñëwee mu ne léegi dégg yëpp nañ ko toxal yóbbu ko ci yéefaree ñoom ñu faatu. Loolu it bari bari na lool loo xam ni sëñ bi day wax maanaam xew-xew yoo xam ne da caa war a faatu moom. Ku ne xam na ne bi mu demee ci tukkeem bii ak ñëw geeg yëpp moom xel nanguwul sax fokk ne loolu moom doomu aadama maanaam mën na caa mucc. Yëpp bërëb bi maanaam keneen ku fa jaaroon ña fa jaaroon ñëpp noppalu nañ, faatu nañ bu yàgg. Yooyu nag léeg-léeg sëñ bi junj ko, dajale naa ci lu baree bari loo xam ni yooyu lay wax, waaye moom it du fi xat. Mi ngoog mën naa ci jox wenn bayit rek ngir joxe misaal, xëy na mooy lu mel ne tey ci misaal xasida ak ma alal muhsinina min sabil, yu bare bari wax na ko ca, mooy xamidtu rabbiya, xamidtu rabbiya alayhi hamda bihi nafa ilal amiril hamda Foofu la tàmbalee. Ci biir wax na ca wax yu bari bari yoo xam ne dañoo tuxal ak faatu gu waroon a ñëw, ñu yóbbu ko ci buurub, dégg nga, tubaab, maanaam kilifa tubaab yi. Léeg-léeg itam maanaam muy wax ne jëmmi dee Rasulullahi moo ko fegal, te Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafa yor ak dund, ida daakum lima yuxyikum. Sëñ bi sax léeg-léeg mu juñu ne xurujuhum an millati l islaami yaquuduhum lil mawti wal alaami, maanaam ñàkk a nekk ci lislaam loolu ak dee la. Moo tax ñuy gis nadif fuaadiya min alzalaami wal tuxyini bi diinika al islaami, muy ñaan dund koo xam ni da koy jaare ci diine lislaam. Loolu nag kon moo tax bari na bayit yoo xam ne da koy wax ne yonente bi moo ko fegal alayhi salaatu wasalaam, ndax moo ko indil, dégg nga, li nga xam ne mooy sabab ak dund goo xam ni maanaam jëmmi li ñuy wax dee dootu ci topp mukk alayhi salaatu wasalaam. Léeg-léeg itam mu lëkkale dee ak zul, toroxtaange. Gis nga ba baada abu jahlin bi jahlihi wa lam ya'lam bi anna al muntaqa jala zulam a'lamahu al qalibu taalima al mumit fa man adallahu al mumitu fa yumit. Maanaam zullu ak satwa tu rax al muntaqimin, léeg-léeg mu tudde ko satwatul mumit. Léeg-léeg itam mu lëkkale dee ak seytaane, lii qaada ma farra ilayhi nnaasu fa farra minni al mawtu wal xannaasu. Léeg-léeg mu lëkkale dee ak sikki bakkan yi, dégg nga, asamtani min darari nafsi wa min xawfin xawfi siwaaka wa fuaadi itmaan. Léeg-léeg mu wax dee goo xam dañ koy woyofal, xafafta mawtiya wa baasa yaa samad. Léeg-léeg mu wax ne gaañu baax ñi bëgg yàlla dëgg dëgg bëgg, seenug faatu mook seen ñàkk faatu ñooyam. Wa min al muhibbina al mahbubina man yakunu mawtuhu ka adami al mawti. Loolu ma ngi ca majmuwa bu mag ba. Yooyu yëpp it mën naa tax léeg-léeg mu wax dee goo xam ne itam ci xol ak ruuxu doomu aadama lay akki. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare, wax itam li koy dund. Moo tax léeg-léeg itam mu wax dee, mu wax ne moom dafay jógewut moom aslan, waaye loolu damaa jàpp ne da koy askan jëmmi ruuxam gu sell ga. Waaw, jëmmi ruuxam gu sell ga. Waaw, wax na ne xadafta mawtiya fi daarayni munxadifan, da nga ko xasfu moom, supprimer ko, dama yàlla jégal. Waaye loolu li lay xamal ne jëmmi ruuxam gu sell ga lay wax mooy jëmmi, léeg-léeg moo wax ne laa yatawajjahu li daati mawtu, man daatul insaan mooy ruuxuhu. Léeg-léeg itam mu wax ne suñ borom képp nag moo fi du jóge moom, moo lay xamal ne kon ruuxam nga ca la ko askan. Dama rabbu sama wal ardi awla sarmada bi an yutia kulluna wa yasmuda, huwa alladi xayun wala yamuutu wa huwa alladi yuxyi kama yumiitu, alam yaraw anna al ilaha dal qidam huwa alladi axrajahum min al adam, ba bay dee jeex. Nga xam ne foofu suñ borom rek la koy askan. Moo tax nag kon lii wér daal mooy sëriñ bi moom, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan, jógewu fi te doo fi jóg mukk. Yàgg na ma wax ne cheikhun xay la, loolu sax moo ko waxal booba, moo ne akramani alxayu alladi laysa yamuut bi annani xayun bihi lastu amut. Xayun bihi mooy xayun bihi billahi subhanahu wa taala. Abqaytani wa xaasidi tumiitu yaa man bihi axya wala amutu. Maanaam dund dafa dund, loolu mi ngi dugg ci kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtisu biha. Nga xam ne dunduk suñu borom googee ci lay dund. Xam nga jëmm joo xam ne ba léegi maanaam barkeem day gën di yokk, njaboot gi gën di yokk, ndax njaboot ñaar la, waxoon na ne wala dul qalbi ak wala dul sulbi, njaboot gi dañu gën di yokk. Dégg nga, kër yi di gën di yokk, ñu wax ne kii kër Sëñ Tuubaa la.
Waaw.
Léeg-léeg nga romb ab place, ñun la place, maanaam restaurant bi, restaurant bi Sëñ Tuubaa. Dëkk bu ne am na fa kër. Li gën a yéemu sax mooy banque yi, xam nga kenn mënu cee ubbi compte te amoo carte d'identité, yoroo carte d'identité, xam nga. Te moom ñu ngi ko ubbi compte moom, compte yoo xam ne dañ ko ubbi ci turam. Loolu dara gën ko yéemu sëñ. Dégg nga, ba maanaam alal, maanaam lii maanaam bërëbam bu sell bii nga xam ne moom sëñ Abdou Lahad Mbacké, sëñ Abdou Lahad Bousso, ñoom ñi xam nañ ne maa ngi tooñ ñenn ne buñ nu ko abaloon fee ci Daaru Muxti wala fenn ay fan, maanaam kër yu bari dañ taxaw fii ci dëkk bi moom, ndax lépp lu bari da ci aju.
Waaw.
Yaa ñu bari dañuy xëy rek xëy si ci bërëb bi, seen lépp ci la aju. Kooku sëñ bi xam nga mi ngi fi di dund.
Yor na peng.
Yàlla taas ci barkeem. Loolu nag Moom ku mos dara ci Ci tasawuf da nga xam loolu yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla Yàlla taas ci barkeem.
Amiin, amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cey. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, daa mel ne mënoon nañoo kon daal def ñaan rek ñu yeewi ko, ndax li may faral di wax, jéem a leeral lu leer ba noppi moom ak lëntal la, te day mel sëñ bi li mu doon wax moom leer gi moom tubarkalla.
Joxeel.
Fàttali na xutba bi mooy lan, mooy wax li ñu doon waxtaanee. Mooy sëñ Mat Lamin daa tënk wax ju Sëñ Tuubaa waxtaan ak ñoom ci ñaari jotaay, gannaaw takkusaan ak gannaaw timis. Gannaaw bu mu nettali fan yooya lañ jëflante ak moom ci mujj ak gisam, sëñ bi nettali na ko, waaye tënkuwul rek ci wax la sëñ Mat Lamin wax, waaye jël na ci ñeneen ñu ko nettali, moo xam ñu fekke wala ñuñ nettali. Ku mel ne sëñ Baara nga xam ne xëy na dañ ko nettali ci nubzaam boobu, wala sëñ
Cheikh Fatak.
Sëñ Cheikh Fatak Diop nga xam ne moom daa fekke woon di nettali, nga xam ne moo fa des biñ ñibbisee moom nee na ba ma yéegee ci oto ba si woonu sax dana ma yow wàccal des fi, mu wàcc des fa ba Cerno jógewaat Tuubaa gi ca tosbaar ji mu fekk ko foofu doon koo sant yooyu mu def. Kon nettali yu wér la yoo xamante ne sëñ bi ni mu ko nettalee day mel ne lii rek yaakaar naa gars yi danañ ci liggéey moom, mooy nettali ñibbi si sëriñ bi fii ci Touba par sëñ Ahmadou Mbacké Darou Mouhty. Yaakaar naa loolu gars yi danañ ci liggéey, ndax nettalin wu dajale lu bëri la, day mel ne maam wu mat la te am ay cëslaay. Loolu dafa baax ci lu am ñu koy ci mbir. Buñ koy wax itam nañ ko waxtaanee, waaye waxtaan wu jaar ci yoon, mu am ay cëslaay, cëslaay yu wér yi nga ko delloo. Ab gëstu la buy wane ne liggéey bu ama am solo ngay def ci liggéey gi. Yal na la ci Yàlla dolli tawfeex. Li mu jël nag mooy lu am solo la itam ñu koy jàngat, mooy waxtaane ñibbi si Sëñ Tuubaa fii ci jumaa ji wala fii ci Tuubaa. Mën naa bañ a nekk lu yomb a wax lool, waaye buñ koy wax itam nañuy waxaat ne buñ daw baatin, ndax mbirum tasawuf moom gëm baatin da cee bokk. Alladina yu'minuuna bil ghaybi, képp koo xamante ne maanaam da ngay am lenn looy deng-deng ci mbirum baatin wala yooyu, yow moom sax yar ci tasawuf dañ ko war a seetaat, dañ ko war a delluwaat. Mooy li sëñ bi wax, ñu jéem a xool nan la ñuy def ba mën koo dégg déggin wu wér. Saa lépp mën nañ koo teg ci taabal ji, loolu laay faral di wax. Maanaam Sëñ Tuubaa biiram ak bitteem mën nañ koo teg ci taabal ji.
Lépp leer nañ.
Kuy waxtaan, waaw, lépp mën naa leer. Kuy waxtaan ak ku bëgg ñu waxtaan ak yow ci baatini kese, Sëñ Tuubaa mën nañ ko waxtaan ak yow. Ku bëgg ñu indi ko ci nite, ku bëgg ñu indi ko ci xam-xam, ku bëgg ñu indi ko ci sunna, ñu delloo ko sax ci alxuraan, téere bu mag bi, mën nañ cee waxtaane Sëñ Tuubaa, teg ko ci taabal ji waxtaane ko. Sëñ Tuubaa lépp ma leer, amul lenn lu ci lëndëm. Moo tax xaaj yi mu def ci diggante nafs, mawtu, xayaat, Sëñ Tuubaa mi wax damma xayaati li xayaatillaahi, te moo ko bindal boppam, muy nekk lu wér loo xam ne lépp mën nañ koo leeral daanaka. Moo tax lëkkale gi ak léegi-léegi di def ay jàngat yoo xam ne ay muqaaranaat la, moom Yàlla na ko defal tawfeex, Yàlla na ci Yàlla gën a dolli ay tawfeex. Sëñ Tuubaa dolli la fi nga toll ci moom.
Amiin.
Yàlla nay gën di yokk waxtu bu nekk.
Amiin.
Te mu dolli ñu ci boppam ak ay leer tamit yooyu tëb boofa moom.
Amiin.
Daraam du ràpp.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla nañu Yàlla dugal ci biir yeesal Sëñ Tuubaa googa, suñ dara bañ koo génn, barke Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
صلاة الذي في كل سهر وفي